Góor gu lay jox xaalis, góor gu la bëgg la. Ma bankuwaat ko, góor gi am xaalis yéene la ko te di la ko jox, góor gu la bëgg la. Lii wone ni góor am na ku mu bëgg mooy façon bi muy joxee, ndax góor gi yor xaalis te du la ko jox, mi ngi koy jox keneen. Ba tax na góor gi nga xam ne dafa yor xaalis te du la ko jox, même su fekkee ni sax dane dalay seetlu ndax matérialiste nga wala dara, bëggu la. Yow nag en tant que jigéen yaa war a wone ni jigéen ju baax nga, soxlawoo dara ci moom. Ndax góor même su fekkee ni yorul sax, lu tuuti la mu yor dina ci jënd cadeau, def ci geste bu rafet jox la. Loolu mooy wane ne nag su yoree xaalis dina la jox. Li may wax nag, góor ñi nga xamante ni dañuy jël 100 wala 1000 francs di ko jox seen jabari pour ñu di koy dunde par jour, te pourtant de am nañu gel ci biti di ko jox 5000, 10 000 ba 20 000 sax. Ba tax na soo gisee ni sa jëkkër am na xaalis te du la ko jox, xamal ni bëggu la. Su la sa jëkkër dul jox xaalis te mu yor xaalis, soit da nga soppeeku, wëlbatiku soxor, déggatoo ay tereem, amatoo ndigalam, looloo tax bëggatu la ba dootu la joxati xaalis. Wala sax ku baax nga waaye daf la bëggatul, moo tax bëggatu la jox xaalis. Waaye su góor bëggee dëgg, day jox, day joxe xaalis, même su fekkee ne amu ko sax, dina def tuuba la mu am dana la ko jox. Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro Expresso baa ngi fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.